Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, sama audio maam bi nag nga xam ne 5 minute yu teg benn seconde la. Sama maam nag yaakaar naa moom dafa am déggin boo xam ne xëy na waa APR ñoo ko am, te waa APR nag neex nañoo comprendre. Te sëriñ bi nee na bokkul APR, loolu nangul nañ ko ko, waaye déggin bi mu am, maanaam waxi Ngagne Demba gi, waa APR ñoom ñoo ciy jàpp. Ñoom nag loolu nangu nañ ko, nangul nañ leen ko 100%, ndax yaakaar nañu ne ñun kat for nañu kado boo xam ne mën nañ cee jàpp ba lañ bëggoon ñu am ko. Ñoom nangul nañ leen loolu. Waaye koo xam ne bokkoo APR, bokkoo fenn, bokkoo Pastef, bokkoo APR, yow xam nga ne wax ji moom wax ju jaadu la, wax ju normal la, juñ war a wax la, kooko amul problème ci wax ji. Ñun nag suñu problème fi mu nekk mooy sëriñ bi nga xam ne bokkul APR, waaye moom nam déggee wax ja, ci loolu nag lañ bëgg a ñëw. Ndax ñun Pastef lañ bokk, ñun bokkuñu, man mii di wax Pastef laa bokk, bokkuma Pastef ngir Pastef daf maa neex, dama am carte membre, bokk biir Pastef, nekk membre kenn ci waa Pastef. Beneen bi it kiy wax nii sëriñ bii di wax it di sama maam teg ci, nga xam ne tey waa Pastef buñ jàppante woon ak moom, man damay wax waa Pastef ne leen yéen jiitu leen ma rek, bu ngeen demee ba sa koñ ba ngeen xaar ma, su ko defee man ma waxtaan ak sëriñ bi. Nga xam ne su boobaa man maay jàpp sëriñ bi di ko defal, ndax sama maam la, sama mbokk la. Waa Pastef it duma leen bàyyi, waaye dama leen di wax ne jiitu leen, bu ngeen demee ba fële ngeen taxaw xaar ma, su ko defee nag ma régler problème bi. Ngagne Demba li mu wax, man waxoon naa ne Ngagne Demba li mu wax lépp laa ànd ak moom, te loolu dama koy gën a confirmer. Maa ngi taxawaat di wax ne lépp lu Ngagne Demba wax waa Pastef dañ ciy ànd 100%. Man nag damaa yaakaaroon ne sëriñ bi bu ñëwee danaan sama carte membre Pastef a ngi nii, bis ni ki tey bokk naa Pastef, sama carte membre a ngi nii. Gannaaw ba sëriñ bi déggee wax ji, man dama tegoon ne day ñëw bokk Pastef, jënd carte membre, dem ci télévision yépp na leen bis ni ki tey bokk naa Pastef. Ñu ne ko sëriñ bi lu la dugal, mu ne la ma dégg ñu wax, nee nañu li leen tax a jóg mooy fexe ba nit ñi jaamu nit ñi bañ a jaamu nit ñi, afwan, nit ñi jaamu borom bi tabaaraka wa taala bañ a jaamu nit ñi, fexe ba jëlee fi shirk. Lii moo ma tax a dugg Pastef. Sëriñ bi daa waroon bi mu déggee wax ji jënd carte membre ba noppi woo ak njabootam ñu ñëw fi. Ñu ne ko lu la yëkkati, mu ne kàddu yi ma yëkkati, parce que kàddu yi waxu sëriñ la woon, sëriñ si ñoo ci waroon a jiitu. Bu leen ko nit waxalee, ñoom dañoo waroon a daw ñëw fekk si ki ko wax, di ko tàccu, di ko fompal aw ñaqam, jël wantaay di ko upp, ne ko lañ bëggoon a wax waxal nga ñu ko. Léegi nag kàddu yi nga xam ne moom la Ngagne Demba wax, amul benn kàddu nag buñ ciy rectifier. Te Ngagne Demba du ngeen ko mës a dégg mu taxaw ci benn télévision naan dama juum wala lii laa bëggoon a wax waxuma lee. Li mu wax dafa leer naññi, lii la bëggoon a wax te ñun tamit lii lañu wax. Bu fekkee nag ne ñun li ñu tax a jóg mooy fexe ba nit ñi jaamu Yàlla, fexe ba jëlee fi shirk, bu fekkee ne loolu dafa doon déli Sénégal, ñu wax ñu ñun Sénégal ban diine la yor, loolu ñoo ngi koy laaj Sénégal kon ban diine la yor. Ndax kàddu yi moom fu ñu dem dañ koy gën a firndeel, te fu ñu dem it dañ koy gën a wax. Amul lenn lu ñuy wax naan non lii dañoo juum, nii dañ ko bëggoon a waxee. Dañu ne man sama responsabilité bopp, al akh Jibril, dama ne Pastef li ko tax a jóg fexe ba nit ñi def nit ñi ay nit, def borom bi tabaaraka wa taala muy buur. Loola nag ku ne am nga droit noo ko déggee. Kooku almuhim mooy li tax a jóg nit ñi nañu xam ne Yàlla mooy Yàlla, keneen du Yàlla, ak nu ko waay mën a déggee nag. Te it nii sëriñ bi déggee ko, ñun loolu dañ ciy sant Yàlla.
Maanaam moom nii mu ko jëlee nii, nañ sant Yàlla ñun ci loolu. Bu fekkee sëriñ bi nee nga yéen, sëriñ bi dafa ne li ngeen bëgg a wax kon mooy Sénégal kon dañuy jaamu ay nit, li ngeen bëgg a wax mooy Sénégal kon dañuy bokkaale Yàlla. Sëriñ bi dañu naan ko jërëjëf, yow lii nga ñoo waxal ne ñun lii lañ bëgg a wax, jërëjëf, bañuñu ko, loolu lañ bëgg a wax. Waaw, léegi yow loo ciy xaar? Lan la sëriñ bi di xaar ci ñëw ci jàpp ci combat boobu? Beneen bi nee na loolu salafiste yi ñoo koy wax, te bu ñu ko waxee lii lañ ci jublu. Waaw, léegi moom salafiste yi léegi mbubu salafiste yi la bëgg a jël ñëw solal ñu ko. Pastef boo si génnee waa tariqa ñu jeex, ki jiite Pastef ci tariqa yi la bokk, Ngañ Demba mi doon wax ci tariqa yi la bokk. Pastef fukki nit ñoo tànn, juróom-ñeenti nit ñépp te tariqa yi lañu bokk. Waaw, kon booy wax waxu salafiste kay waxee ko feneen, wala ñu xaar boog ba salafiste yi ñëw. Mais Pastef kay dafa leer, xam nga Pastef nëbbutuwul, duggal ci néeg tëju ne fii lii fii lañ koy waxtaanee, bu ko kenn génne. Pastef duggul ci néeg di tëju ne lii ci sunu biir lañ ko war a waxtaanee, awaamu naas yi waruñu cee jot, bu ci kenn jot bu leen ko génne. Pastef doxewul noonu. Li mu wax dafa leer, digg bëccëgu ndara kàmb ci kanam nit ñépp la ko wax. Pastef làqatuwul. Pastef bu doonoon millions yi nit, kenn nit moo ci bokkul ci tariq, ña ca des ñépp ci kër yi diin yi lañ bokk. Loolu naka la mën a leere ñépp xam ko, ñu ne ñii li leen tax a jóg kon mooy mbubu woo salafiste. Loolu man xawma nu ko nit mën a waxee gannaaw ba nga xam ne nag dëgg gi leer na. Beneen bi mooy sëriñ bi nee na day waaj a def, ni ma ko déggee fii, conférence de presse, point de presse. Sëriñ bi xamul ne wax ji Sénégal yi dañ koo dégg ba pare. Maanaam sëriñ bi mën na toog wax 4 heures de temps ci benn télévision, bu paree daanaka du am benn commentaire, ndax wax ji Sénégal yi dañ koo dégg ba pare. Wax ji Pastef amuñu ci problème, ñi bokkul Pastef bokkuñu APR amuñu ci problème, waa APR ci seen bopp amuñu ci problème. Ñoom dañu ne nañu ko jël pour am nañu cadeau bu ñu mën a yàqee, ñii suñuy noon lañ, seet nañ fépp fu ñu jaar pour yàqal leen, amuñu ko. Lii yaakaar nañu ne gis nañu ñu mu lëndëm rek ñu ne guddi la, nañ ci jàpp pour yàq, te ñun nangul nañ leen waa APR loolu. Sëriñ bi nag loolu la déggul. Sénégal yi amuñu problème ci wax ji, wax ji amuñu ci problème, dañ koo dégg bu baax a baax a baax. Te Ngañ Demba bu ñëwaatoon tey jii fii may waxee ak yow, bu ñëwaatoon fa mu jaaroon lay jaaraat, du ci tegg benn kàddu bu ne nii laa ko war bëggoon a waxee, dama juum, lee laa bëggoon a wax. Li mu wax dafa leer naññi te Sénégal yi dañ ko fëmu bu baax a baax a baax. Walaw faradna ne ni sëriñ bi waxee loolu mooy jubluwaayam, mais loolu ànd nañ ci. Sëriñ bi nii mu waxee nii, jàpp leen ne ñun loolu lañ bëggoon a wax. Nii sëriñ bi déggee, jàpp leen ne ñun waa Pastef loolu lañ bëggoon a wax. Waaw, léegi gannaaw ba ñu waxee loolu nag, maa ngi laaj sëriñ bi lu muy xaar pour ñëw, ban bis bu rafet lay xaar pour ñëw jënd carte membre. Ñun li ñu tax a jóg mooy jëlee fi shirk, fexe ba nit ñi jaamu Yàlla. Waaw, loolu ku ko dégg lan ngay xaar? Boo ne non dama tiit parce que salafiste yi nga xam ne dañuy wax loolu dañuy ñëw ne yéen sëriñ si ngeen di jaamu, ñu ne leen déet, ñun kay mbubu salafiste yi bu leen ñu ko taqal. Comme loolu ngay wax, bàyyil ba salafiste yi ñëw. Ñun man ak yow bokk sëriñ bi, sëriñ boobu nga naan waruñu koo jaamu, man ak yow ñoo ko bokk, te man maa ne waruñoo jaamu nit, xanaa du ma weddi sama bopp. Tariqa yooyu ngay wax ne ñoom dañ leen fee bëgg a jëlee, man ak yow ñoo bokk tariqa bi di, man mi wax wax ji, man ak yow ñoo bokk tariqa boobu, xanaa du ma fi jëlee sama bopp bopp. Su ma fi jëlee it xanaa du ma fi jëlee sama bopp. Kon boo ne da ngaa tiit ngir salafiste yi, léegi sa tiit gi téye ko ba salafiste yi ñëw, wala ñi nga xam ne dañuy daaneel ay tariqa ñu toog, bu ñooñu ñëwee ñoom ñu xam ne ah yéen ñii lañ doon waxal, kaay leen, waaye yéen waa Pastef mi waxuñu ak yéen, ndax ñun suñu taxawaay dafa leer, du lu ñu nëbbatu, du lu ñaari ni taxaw ci benn koñ wax ko, du loo xam ne dañu ne fii lañ ko war a waxee warul génn. Ci télévision yi ci kanam àdduna bi yépp lañu ko waxee. Pastef dafa leer nañ ñi ni bëccëg, amu ci benn point boo xam ne dafa lëndëm. Pastef dafa bokk ci li ko tax a jóg def nit ñi ay nit, def borom bi Yàlla.
Loolu nag bépp jullit bu ko dégg te bokkoo APR nga teg ci beneen kàddu, loolu ñun daf ñuy jaaxal. Ñi bokk APR nag ñoom jéggal nañ leen, parce que man fa umu naa leen bu baax a baax. Ñi bokk APR tey bu ñu ñëwoon sax man maa leen di defaral añ, defaral leen attaaya, ñu toog naan, parce que ñoom fa umu naa leen. Ñoom guerre bi ñu nekk man dégg naa ko, mere uma leen ci. Mais fi sama njaaxle nekk mooy ci taxaw ne bokkul APR ba noppi nag ne waa Pastef yéen lii ngeen bëgg te mu leer ci bëtu àdduna bi ni Pastef di doxee. Man loolu mooy sama njàqare. Beneen bi ci topp mooy vidéo yooyu sama maam di tasaare, benn vidéo bi man la, te dafa am ñaar yu ci nekk. Sëriñ bi xam na ne vidéo boobu waa APR dañ ko jël changé sama kàddu. Ànd ak loolu yëpp sëriñ bi mi ngi continuer ne nañ ko tasaare, gannaaw ba mu ko leeree ne dañoo changé sama kàddu. Sëriñ bi li mu waroon a def mooy vidéo boobu nañ ko dabaatal, bu ko kenn changé, bu ko kenn tasaare. Ndax lan? Ndax kii di wax kàddoom dañ koo changé. Te man mi ko wax nii, même bu ñu ma woowaatoon tey ma jaar fa ma jaaroon xarfan bi xarfin. Waaye naka lañu waa APR mën a jëlee sama kàddu man changé ko? Sëriñ bi xam ne sama kàddu dañ koo changé ba noppi mu continuer di sàkku ci nit ñi ñu tasaare vidéo bi. Man loolu mënuma koo dégg, mokkaluma loolu, loolu mënuma koo dégg. Beneen bi sëriñ bi man jot naa ko ne vidéo boobu dama ko def ngir la borom maqaama waxoon, wukkiltu lil xilli kama kaala lii. Daa am ñoo taxaw di jabalu si di dal ci sunu kaw ne ah yéen waa Pastef ndeke nii ngeen bëgg. Ma ñëw ne leen comme loolu ngeen wax ne loolu lañ bëgg, waaw léegi loolu la sax, ñun léegi loolu lañ bëgg. Li ñuy def mooy daawa jëlee fi shirk. Dama ne man maa ngi doon ñaan Yàlla ñu dem ba Pastef sax di àttewoo ci lislaam, te Yàlla mën na ko, te montaa loolu wax naa ko gaa ya dagg ko, te loolu lay continué waat di wax. Maa ngi ñaan Yàlla man ñu dem ba Pastef nekk parti islamique, nga xam ne Sénégal dañuy àttewoo lislaam. Loolu de jullit bu ko dégg te ñëwoo jàpp ci man xawma looy xaar. Man maa jël sama responsabilité al aq Jibril, ma ne maa ngi ñaan Yàlla ñu dem ba Pastef nekk parti boo xam ne dafay indi Sénégal ñuy àttewoo lislaam, leneen duñ ko àttewoo Sénégal lu dul lislaam. Yàlla mën na ko te Yàlla mën nañu koo defal. Waaw, kàddu yi bu ko sëriñ bi déggee du wax amin. Jullit ñi bu ñu ko déggee dañoo war a wax amin, amin gi di riir ci Sénégal, te loolu Yàlla mën na ko. Loolu nag ku dégg loolu nag ndax ñeme nga cee tegaat beneen kàddu ne non, Sénégal bu ñu àttewoo lislaam nañu def laïcité bii nekk fi, nañu ko fa bàyyi ilaa yawmi diin, bu fi kenn indi lislaam. Ñoom loolu la ñuy wax, mais bu dee loolu la ñuy wax dañ ko wax ci kanam télévision yi mu leer. Man nag li nekk sama jaaxle mooy gannaaw ba sëriñ bi xamee ne vidéo boobu mu naan nañ ko tasaare, man maa ciy wax, waa APR jël ko changé sama kàddu. Gannaaw ba sëriñ bi xamee ne waa APR dañoo changé sama kàddu, mu ne changé nañ ko waaye tasaare leen ko. Sëriñ bi moom moo waroon a dabaatal loolu ne bu ko kenn tasaare parce que changé nañu sama kàddu. Naka la ñu mën a changé sama kàddu? Sëriñ bi ne ñi bokk ci ñoom lii la ñuy wax, te sëriñ bi buy commentaire danaan ñi bokk ci waa Pastef, ñi bokk ci Ngagne Demba, ñoom lii la ñuy wax, gën nañoo firndeel wax ji. Te wax jooju mu naan gën nañ koo firndeel, waa APR dañu koo changé sama kàddu, def sama làmmiñ nu ma waxeewul, ba noppi mu ne garaawul waaye nañ ko tasaare. Loolu nag mënuma ko mokkal fenn, bu ma ko doon jàng junniy atit du ma ko mokkal. Te ñun li ñu wax, dama ne télévision Màkka ak télévision yi ci àdduna bi yëpp bu ñu ñëwaatoon Sénégal, bu ñu tegaatee Ngagne Demba mu jaar fa mu jaaroon, bu ñu ma tegaatee man ma jaar fa ma jaaroon. Te loolu dañ ne woon ngéej sax mu tasaaroo ci àdduna bi yëpp, kenn amu ci muskila ku dul ci bokk APR kese. Naka la nit ñàkk a mën a bokkee APR nag ba noppi min baadi ma tabayana ana Yàlla.